Waxtaan bi dañ si ànd ak Birahim Diadji Touré. Ñu koy door ak nag sa diwaanu Touba. Birahim mu ngi koy wax sànq, ab tout tànk la, 10 at sa la toll, sa kër ñaa foofee ndoxum taw mi ma ne sañ wax ne moom salalab ni ngeen koy gisee nii, néewam la ñu teg ci charrette bi nii. 10 at sa la toll, sa kër ñaa la labee sa ndoxum taw ma. Loolee nag nee nañu dañu jékki-jékki gis néewam di tëmb sa ndox ma, xale yi di fo ca pegg ba. Benn borom charrette sax moo ko fa mujjee jël, génn ko teg ko ci charrette bi. Di ngeen ko gisee nii di ko yóbbu. Mel ni kon ndoxum taw mi foofee sa diwaanu Touba mu ngay wéy di fa dicté ay loi am. El Hadj, ni ñu gisee image ni déclenché nañu plan Orsec, waaye nag dafa mel ni plan boobee da mënul dara ci ndox mi sa Touba.
Et puis Birahim dafa posé question bi, maa ngi ko déglu sànq ma nekkee ci oto bi. Nee na plan Orsec national la wala ndax Dakar dong la yem?
Dakar la yem.
Loolu question la, parce que du fii dong moo nekk victime ci inondation yi. Loolu benn la. Ñaareel bi ci des, faw ñu delloo ko ci waajur yi tuuti aussi. Sens de responsabilité. Doom kenn du ko bàyyi muy taxawàllu ci ndox. Affaire bi am loo xam du nekk villageois wala nga nekk ku dëkk ci taax yi. Sens de responsabilité la. Doom waroo ko bàyyi muy taxawàllu ci mbedd. Encore une fois maam, doom waroo ko bàyyi muy taxawàllu ci mbedd. Soit nga yóbbu ko daara, jox ko sëriñ mu koy contrôler. Nekkul ci daara, nekkul ci sëriñ, nga xool ko ci nan lay génne ci mbedd. Ñetteel bi ci des nag day dellu ci wàllu Yàlla. Xëy na accident bu amee, parce que ñi yaroo ci village yi gis nañu ne am na ay déeg yu mag yu doon am. Xale daana ci lapp, ah daana ci lapp bu ñu musaan gubi jóge ci dëkk yi dem ci tool yi, dem ci déeg yi gubi, xale mun na cee lapp. Loolu yàgg nay am ci déeg yoo xam yu mag lay nekk. Xam nga boo gisee inondation yi souvent may wax ni dafay jafe lijjanti. Ñi yaroo ci village yi nga xam ni 20 at, 25 at ci ginnaaw fi doon ay déeg yoo xam ne bu musaan taw yow ñi moo faa teg sa tànk, da nga fay jaar tey ñu lotissé ko. Waaye def ko ay kër.
Ndox du fàtte yoonam.
Léegi ñi fa dëkk noonu, et noonu la mel fii ci Dakar.